Moo tax borom fatku du juum ci wàllu àdduna di def erreur rek nu naan nangu nanu fatku ba déedéet. Kon dañ ko tuddee woon fatku waaye des na, parce que dañuy tëj rox ba, gëlëmal xol ba, xol ba dootul bëgg, te rox ba lu Yàlla bëgg rek la bëgg. Su ko defee mooy indi ñu tijjil ko monde xayb, nu ni kii de borom fatku la. Waaw, mooy indi nu tijjil ko barzak, nu ni kii de borom fatku la. Mooy indi nu tijjil ko univers yi, nu ni kii de borom fatku la. Waaye keneen mën na nekk ci wet bi am kashf moom di gis, ndax sëlëm nañu bëtu shahada, xippil nañu bëtu xaqiqa, nu ni kii de borom basira la. Ñooñu Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani ni yéen yéenay seede sama ñaari cër yi. Waaw, yéenay jàng Jawharatul Kamal juróom-ñaar, yonent bi ñëw ngeen mën ko seede. Waaw, te ñi koy seede du ñu jeex, ñi koy seede du ñu jeex. Waaye seede biñ koy seede du dellu rekk ci bëgg seede yi tax, day dellu ci cër bi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la jagleel Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif. Waaw, yonent bee ko ko jagleel. Mu continuer boobu mooy anta wala di xàqan, waaye ci cadre nuuraan yi. Bu ñu demee ci anta wala di xàqan ci cadre ruuxaani yi, ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a sell roox yëpp, moo gën a mot roox yëpp, waaye moo gën a jege Yàlla roox yëpp, parce que moo jiitu. Rox bi li muy tourner di zikr ca xayb, mu nga ëmb benn rox ca biiram. Rox ba mu ëmb ca biiram, fu yu daat yi di wàcc ci moom, mooy roxu Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif. Mu ni ko anta wala di xàqan ci wàllu roxaani. Waaye boobu it waa xayb laaj ni nan lañ koy justifier. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani ni niñ koy justifier mooy danaa fexe ba ñiy dund ci àdduna ñoom di sama njaboot, ma defar leen, defal leen fatu. Mu ni danaa fexe ba xadaratul ilahiya, première rangée bi seen rox la, deuxième rangée bi seen rox la, troisième rangée bi seen rox la. Keneen kuy toogaat soogay toog. Na ma koy justifier mooy guddi aljuma dana jot, nga nekk fii ci réew mi wala nekk fii ci àdduna, nekk fii ci sa yitte bopp, ñoom ñu bala fi dem ca xëy te doo xam lu leen yóbbu. Waaw, Cheikh Tijani ni la leen di yóbbu mooy la ma yonent bi jox comme cadeau, salaatul fatiha ak jawharatul kamal, doy na ci pour yóbbu seen rox. Te nga toog ak ñoom fii de, nga nekk fii yow guddeeg bëccëg, waxtaan waxtaan, waxtu ba jot ñu bala fi dem. Waaw, ñu bala fi dem ca xëy, waaw, nekk ca xadaratul ilahiya. Waaw, dossier bu jàll beneen dossier jógati. Waaw, ñuy vérifier di xool, te yaa ngi fii yow yëgoo ci dara, te ñoom ñu di ko vivre en direct. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif ni bu ñuy dellu ca côté roxaani yu, su ma leen yaree ñoom ñu doy ma njaboot. Waaw, parce que am na koo xam ni jarul, maanaam du jar moom muy ñëw di ko prouver, ndax moom li mu nekk nekk na ko ba noppi. Dafay bàyyi ña mu yar ñoom ñu prouver ko. Waaw, mu yar njabootam. Waaw, ñu laaj ko yan façon njaboot nga am, mu ne ay axtaab, ay xutbu zaman, ay xaws, ay labdal, ay mafatihul kunus, ñoo xam ni Yàlla tibb na leen fa ñu ne ci leer, jegeel leen boppam ba noppi. Yonent bi sopp na leen, jegeel leen boppam ba noppi. Ñooñu nangu toog ci suuf, ma toog ci fauteuil, ñu ni ma yaa Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani, ma ne leen labbayk, ñu ni yaakaaruñu ku dul yow. Aliou Harazim dañu mës daje ca xayb, mu yore benn bouteille bu def ndox.
Mës naa ko nettali Cheikh ku ko dénkoon, ni ma ko no ni ko na ma ko gardeel 3 jours, bu ma fa jaaree mu jox ma. Ba fekk mu yore bouteille ba, ma ñëw, mu ni Cheikh moo ma fi taxawloo woon ni boo jaaree naa la ko jox. Am na 3 jours ca place moom Aliou Haraja. Ma jël bouteille ba ni ko lu Cheikh Tijani Chérif wax, mu ni ah moom de dafa ni daal nan la ko jox, yaa xam noo koy def. Ma ni ko man Cheikh lu ma jox du ma dem ak moom ba sama réew, fii laay taxaw sottee ko naan ci. Waaw, ma naan ci sottee ko bouteille bi taxaw. Waaw, ndax du ma dem ak moom, xam naa lu tax, xam naa lu tax ma wax ko. Waaw, ndax leeroon na ma ni loolu dugg ak moom fii erreur la, ndax attanun ko. Waaw, leeroon na ma ni loolu dugg ak moom fii erreur la, ndax attanun ko. Ndax lu tax ma ni attanun ko, gis nga bouteille ba buñ ko lenqalee, lenqalitu bouteille ba mooy li ma jot a révélé nii, waxuma bouteille ba. Te ña ngi ca jaaxle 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 ba mara demis. Waaw. Ña ngi ca jaaxle ba koo dégg rek mu taf gémmiñam, ay Cheikh la muy wax, ma ni moom de lenqalitu bouteille ba lay wax ni. Ma wax ko Aliou Harajim ni ko duma dem ak moom ca sama réew ndax xam naa leen, fii laa ci sottee koo naan ci. Naan li nu ko lenkalee nag bu nu ñëwee fii révélé ci. Nuy waxtaan ma ni ko Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif, ma ni ko ku baax la, waaw, ndax lim la defloo yow, waaw, lim la defloo ak lim la jox, waaw, te mënoon na ko ci bañ fekk de, ndax moom doon na li muy doon ba noppi, te digganteem ak yonent bi rekk ko ñor. Harazim ni ma waaye itam ku yéeme la, waaw. Mu ni ma ndax ku mel ni ñun, moom mi ngi wax boppam, mu ni ak ku mel ni axtaab yi lañ leen dénk ci xam-xam, lan ñu dénk mu ni ci leer, mu ni sunu nangoo ni ko yow la nu yaakaar ci àdduna biñ fi nekkee, ni ko it yow la nu yaakaar ca àllaaxira. Mu ni kañ ko wax ku yéeme la, waaw. Mu ni kañu wax loolu ku yéeme la, waaw, te dëgg la, waaw, te dëgg la, waaw, ci ku xam ñoom seen cër, waaw. Mu ni ku yéeme la, waaw. Ñu waxtaan ca waxtaan ca ma ñibbisi. Ba ma ñibbisee léeg-léeg ma jël benn wax wàññi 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 ba dose bi faible loolu ma wax. Gaa ñu yuuxu ni mësuñu ko dégg. Ma ni bu ma waxoon li ma xam, bu ma waxoon li ma xam, kenn du ma dégg. Te Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani moo ko bëggee noonu. Waaw, mënoon naa ñëw di wax li ñëpp di wax. Waaw, waxtaan waxtaan, waaw, dàngam nangam li fi jaaroon, jël téere yi basé wu ci. Cheikh santuma ko, santuma loolu. Waaw, dafa ni ma histoire sainte laa la sant, comme ñu bare ngi wax, waxal ma man, parce que man bëgg naa lu ne nu prouver ko. Ku nekk ngi wax, waxal yow. Boo waxee ba nu jaaxle nag nga ni leen taalibeem la. Waaw, moo tax ma toog di wax, moo tax ma toog di wax. Gis nga li may wax, ku sa rox sell rek daa ko dégg. Waaw, nga jàng jàngoo ko, yaa ngay mag nga ak xale nga, bu sa rox selle lu ma wax mën nga ci waat ni dëgg la. Waaw, xam nga lu tax? Parce que sa rox koy dégg. Waaw, Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani lëm nu yare mooy tarbiyatu ruux bi muy defal ay disciples am. Moom la ñu wax ni su ngeen ñëwee yéen complété leen ko. Waaw, complété leen tarbiyatu ruux boobu. Na ngeen koy complété mooy jël leen flambeau bi di dox di arrosé rox ya ñuy dégg xaqiqa, ba kenn ku ca nekk xam Yàlla, xam yonent bi, xam ma man Cheikh Tijani Chérif.
Mu ni su ko ñëpp xamee nag ngeen lal seen basan te dox ci àdduna nam leen neex, parce que mu ni bu leen ci yaakaar kenn, yaakaar leen ma ci man Cheikh Tijani Chérif. Te dëgg la. Waaw, ñun dañu am confiance absolue ci bopp, confiance totale, ndax dañ ko xam nag. Waaw, xam nga mënoo wóolu koo xamul. Waaw, waaye koo xam moom mën nga ko wóolu. Waaw, te Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif xam nañu lenn ci moom sax laay wax, ndax mënuñu xam lépp, lenn loolu ci moom doy nañu, moo tax nu wóolu. Waaw, waaye gis nga yonent bi jox ko source boobu, mu àtte ko ci wàllu ruuxaani yu, jël taalibeem yi yóbbu leen ca xay, jël taalibeem yi yóbbu leen ca xay bi. Waaw, wan leen, jàngal leen, xamal leen. Waaw, réalité boo xam ne du dañ. Waaw, ñoom ñu ñëw di dund ci xaqul yaqin. Waaw, di dund ci xaqul yaqin. Waaw, di ci jëf, di ci wax, lenn lu ca nekk Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani di leen ci orienté. Tarbiyatu rox la leen doon defal. La ca des nag ci barkeem bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk, mooy garantie gi mu garantie deretam, muy shérif xaqan di a shériful akbar, muy ku tedd moom Cheikh. Ndax gis nga laata nuy nangu sa nekk shérif, dañuy bàyyi ba gis sa jukko nuroog sa jukko maam di yonent bi. Waaw, ci noonu lañ koy nangoo. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif ñëpp xam nañ ci wàllu jaamu yàlla moo ci mënoon, ci wàllu zikr kurusam moo ci mënoon, ci wàllu séddale yiw moo ci mënoon, waaye ci wàllu sédde teraanga moo ci mënoon. Waaw, lu ne dundam jàngale na ko. Waaw, lu ne dundam jàngale na ko. Moo tax ma ni bokk na la ma yéem ci moom Cheikh Tijani, li mu représenté yëpp ak tarixa bi ko yonent bi jox. Nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leer googu yàllaa ko ko tabbe, kon yàllaa ko ko jox. Waaw, moom Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani nga xam ni zikr ka nangul, zikr moo ko nangul. Gis nga nit dinay zikr am koo xam ni zikr ka nangul, zikr ci boppam moo ko nangul moom. Muy toog 2 heures de temps ci malaan xadaratul juma laa ilaha illallahu di réer, ak fa mu jóge yëpp, ak la mu moom yëpp, ak la mu ëmb yëpp. Waaw, boobu la kenn mënatul am excuse rek ni dootoo xadara ndax sa cër, kenn mënatu ko am, ndax Cheikh Tijani Chérif na mu defa tax. Waaw, su ko defee loolu pour lan la? Mais pour yar njabootam moo taxoon. Waaw, looloo tax nag bu ñu tolloo ci aaxiru zaman, nga xam ni koo dégg rek aaxiru zaman, aaxiru zaman, waaye gis nga ñi ko accordé importance barewul, donte ñi koy wax bare nañ. Tey koo wax rek nga dégg aaxiru zaman, aaxiru zaman. Waaw, nga dégg ñi lu xew ñu ni ñi ngi ci mujjub jamono, waaye wax mujjub jamono ñi ngi ci, wax aaxiru zaman te accordé woo ko importance amul solo. Li am solo mooy boo nee aaxiru zaman nga xool nan nga cay taxawee. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani nag ni aaxiru zaman bu dikkee, mu ni wax nañ ni réer dana bare, wax nañ ni sànku dana bare. Cheikh Tijani ay wax di, mu ni wax nañ ni it dana bare ñoo xam ni dañuy jóg jiite mbooloo di woote nit ña topp seen gannaaw, te waxuma la yóbbu kenn ca yàlla, mais ñoom sax mënuñ yóbbu seen bopp ca yàlla. Du jeex. Cheikh Tijani ni kaay ma jox leen tegtal pour ngeen xàmme fa ngeen di teg seen tànk. Mu ni la ma rëddoon ci sama tariq, laazim, wazifa, xadaratul juma, zikr, salatul fatiha, ci boo amee temps boole ak jaamu yàlla, dara du ca changé. Nan ka daan defe, mu ni noonu lañ koy def. Kon ku la ci woo rek, mu ni na la woo ci malaan, na la woo ci zikr, waaye na la woo ci jaamu yàlla. Mu ni beneen bi ci des, sama dund man Cheikh Tijani ci leer la basé wu. Mu ni kon booy wëri leer, bàyyil ba sa rox yëg ni leer la. Boo yëgee ni leer la rek topp ci, te mooy li ko aada, parce que aada moo lay sànk. Waaw, Leer nag ku nekk ko xamal boppam, kenn mënu ko forcer nit. Waaw, gis nga leer ku nekk ko xamal boppam, parce que leer Yàllaa koy def ci kàddu, Yàllaa koy def ci kàddu missionnaire. Bu ko yëkkatee, bu ko waxee, boo ko nangoo daa xam ni leer la, boo ko nanguwul daa xam ni leer la. Waaw, waaye kenn mënul forcer nit dara ba mu ni waaw forcer nañ ma ko lumière la, mënul nekk. Leer Yàllaa ko organiser ba nga xam ne laajul kiy jàng, laajul kiy jàngul, laajul kiy góor la, laajul kiy jigéen la. Bés bu transpercé sa rox, keroog boo décidé woon nelaw ca guddi ga nga ko jëkkee dégg, keroog la sa nelaw di jeex, ndax ba fajar ci jaaxle ngay nekk. Waaw, ndax sa rox moo lay fàttali kat ni la am na ñoo xam ni borom bi doon na communiquer ak ñoom démb te tey dikkul. Moo tax bis bu ñu communiquer ak yow rek da nga yëg loo xam ne lu bees la ci yow. Noonu la ñuy xàmmee leer. Ñu ni su boobaa nag ànd ak ki nga xam ni moom nga war a ànd ak ci aaxiru zaman pour bañ sànku, da nga koy natt ci sa bopp. Waaw, natt sa leer fu mu toll, natt sa jukko, natt sa melokaan, natt ci luñ lay woo nga ànd ci. Waaw, waaye kooku mooy ku bëgg dajeeg Yàlla ëllëg pour kontaan. Waaw, kooku mooy ku bëgg bu duggee ci bàmmeelam, bàmmeelam leer. Kooku mooy ki bëgg Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani bu toogee ca minbaru leer ba nga taxaw ci keppaaram. Kooku mooy ki bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu tàllalee loxoom nga nekk ci suufu loxoom. Waaw, mais ku bëggul loolu nag day bàyyi leer googu yépp dem topp aada. Waaw, te bis boo toppee aada, aada sànk la ba noppi jëriñoo la. Te gis nga aada sa buntu bàmmeel lay yem. Diw ci giiru nangam la bokk, diw nangam la sant. Bis bu ñu gasee bàmmeel bi ba denc la, aada ba bàyyi na la. Su boobaa nag ñu xool leer gi nag, xaqiiqa baa fay des. Waaw, moo tax xaqiiqa bi su ñëwul ca moment boobu rek, def nga erreur bi gën a mag sa dund. Waaw, te loolu tey Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani doon alerté, mën nañ ni loolu la ñuy dund nag ci aaxiru zaman. Waaw, moom la ñuy dund tey ci aaxiru zaman. Waaw, la ñuy dund mooy ñu baree ngi yor wérd bi te xamatuñu wérd bi lan la. Waaw, ñu baree ngi yor wérd bi xamatuñu wérd bi lan la. Bu leen neexee wasifa, bu leen neexee xadar, bu leen neexee dun ka def, bu leen neexee laazim, bu leen neexee dun ka def. Mooy xamoo wérd bi, ndax wérd bi ci ay charte yu wóor la ñu ko def. Ñu bare ngi organiser Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif lu ne, waaye da ngay toog ba suba doo dégg mukk ñu waxe fa loo xam ni ku ko dégg dana jëriñu ci Cheikh Tijani Chérif. Waaw, xanaa luy jëriñ seen poos rek. Waaw, te loolu ñu ngi koy dund. Waaw, ñu bare ngi dajale nit ak ni nit chéré ci Yàlla. Nit dafa cher ci Yàlla. Maa ngi koy nettali jamono yële, ma koy wax mbokk yi fii, ma ni leen mës naa laaj Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani ni ko listu barzak ñi texewul ñi ci ëpp dama gis bi bare na ñu Yàlla jéggal, waaye ña rey nit barewul ñum ci jéggal. Lu tax? Mu ni tekk ba yàgg mu ni ma gis nga deret dafa cher, boo ko tuuree te tay ko, bu la ko Yàlla fay loowee ëllëg rek benn tomb goutte, benn goutte de sang doo ko mën a indi. Kon bu la fay loowee 5 litres de sang foo jëm? Mu ni ma loolu bokk na ci problème yi. Moo tax nit bakkanu doomu aadama dafa cher. Te da ngay gis ñu parqué nit duñ ko doye lu dul def ko esclave. Xam nga nit def la esclave mooy lan? Mooy nga ñëw ci nit Yàlla indi la, du la laaj ndax julli nga, du la laaj ndax woor nga, ndax yaa ngi génne asaka, ndax yaa ngi aji mag. Nga ñëw ci nit tarixa bi indi la, du la soññ ci wasifa, du la soññ ci laazim, du la soññ ci xadaratul juma. Lam lay soññi daal boo jógee demal ma tool ba nag ma bayal dugub, ren de xam naa nawet bi baaxul, bayal ma ceeb, gannaaw suba nawet bi moom bayal ma puloox, lu kenn xamul. Nga nekk ci di bay di bay di bay, yóbbu sa gopp ëllëg yowmal xiyaam, nu la lii pour lan la? Xol bu sell lan la santoo rek leer, soxla wuñu ko fi indi gopp. Waaw, loolu mooy jàpp nit def ko esclave. Waaye benn savant bu mag aussi dafa waxoon ni ñu laaj ko mu ni vraiment ki bëgg nekk jaam nag boo ko bëggee tere doon jaam nee na yow nga sonn. Waaw, te malheureusement réalité boobu dafa am léegi. Waaw, da ngay gis ku bàyyi lépp lu jëm ci Yàlla, bàyyi lépp lu jëm ci tariqa bi, nekk ci mel ni mbiru àdduna, nekk ci di kërti kërti guddi ak bëccëg, di ca xeexoo, di ca wax.
Mbir ma dara du ci Yàlla, dara du ci yonent bi, dara du ci Cheikh Tidiane Chérif. Yaa fa teg sa bopp. Waaw, yaa fa teg sa bopp. Waaw, waaye benn mag dafa daan wax axiru zaman buñ ca tolloo it, nee na yeete kenn du bëgg yeete. Waaw, mu ni moo tax ku yeete rek nee na ñu jël yat bi. Waaw, mu ni ku yeete rek ñu jël yat bi. Waaw, man am na loo xam ne bu ma koy dégg léeg-léeg damay fier ci sama bopp. Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani nee na am na tolluwaay boo fa tolloo, bu ñu kontaanee ci yow kontaanal sa bopp, bu ñu kontaanul ci yow kontaanal sa bopp. Am na loo xam ne bu ma ko déggee damay fier ci sama bopp, te benn baat rek la, mooy bu ma déggee nit ñëw ni man de dama doon bëgg déglu rek benn waaye jóg bul déglu El Cheikh nangam nangam, tiit fay rajo ba tëj. Ma ni waaw, loolu bu ma ko déggee damay kontaan bi, ndax dama naan waaw, ndekete noonu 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 la ñu ragale ku ma déglu. Da ngay dégg ku bëgg déglu El Cheikh, bul déglu, bul déglu, fayal, jël portable bi tëj, bul déglu. Ma ni baa bàyyil bu déglu. Waaw, parce que bis bu El Cheikh waxee waa ji dellu ci Yàlla, dellu ci yonent bi, dellu ci Cheikh, jox ko la. Bis buy El Cheikh di wax muy bàyyi tool ba di dem ci malaanu Cheikh Tijani Chérif, maa la ko wax. Waaw, bu tool ba ñoragul bu mu ko déglu de, dencal kaset bi, waaw, ba mu ñor. Tool ba ñoree ba nu jaay nag ba bénéfice bi génn, nga ko àll benn audio mu déglu. Waaw, waaye bu ko fekk mukk ci mbay dikk ko déglu, léegi ngoon mu ni la wasifa ji naa. Waaw, du fa toog, maa la ko wax. Waaw, parce que Allahu huwa alhaq wal haqu huwa Allah. Waaw, Yàlla mooy dëgg, dëgg mooy Yàlla, te dëgg benn kese la. Waaw, su ko defee loolu la nu Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif yare. Man bu ma ko nit waxee dama ciy fier, ndax dama ne ah waaw, loolu de ci garaatu mag ñi la bokk. Waaw, toll foo xam ne sa benn kàddu sax dañ ko ragal dëgg. Waaw, parce que nee ñu boo koy dañuy waat même ni boo ko dégloo ma ni la suba yaa nga Medina Cheikh, maa la ko wax. Waaw, ma ne ah waaw, lu xew? Dañuy waat ni vidéo yi di ñëw daan la ci seen boo ko dégloo, maa la ko wax. Waaw, daan la seen. Ndax ku nu gëj a gis rek dañ lay seet ci vidéo yi, gis la def la capture d'écran ni la ah waa jaa ngi nii dem na. Problème bi du dem bi mu dem, lu tax mu dem lañ ko waroon laaj. Problème bi du dem bu mu dem, lu tax mu dem lañ ko waroon laaj. Leer gi ko yóbbu loolu lañ ko waroon laaj. Waaw, parce que leer gi ko yóbbu nag du fi bàyyi kenn. Waaw, du fi bàyyi benn rox bu sell, leer gi ko yóbbu. Waaw, te loolooy réalité bi. Su ko defee loolu la nu Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif yare, loolu la nu Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif jàng, waaye loolu la nu Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif couronné. Waaw, moo tax dañ ni woon bu nu ñëwee tey daal barkeelu ci moom, tijjee ko guddi yonent bi. Waaw, ndax yëg nañ ni benn kàddu boo xam ni wax nañ ko ci moom mën na wecc suñuy dund, mën na wecc junne at ci suñu dund, benn kàddu. Ndax bu ko barkeelee loxoom moo gën a yaatu, te moom yonent bi daf ko rus, Yàlla daf ko rus. Ku Yàlla rus nag yonent bi rus la, soo waxee ci moom barkeem topp la. Waaw, te loolu mooy lim nu defal. Waaw, lu mu nu defal nun waa Medina Cheikh Tijani Chérif, nu mën a toog fii di wax lam nu defal. Waaw, te ma ci ndamu, ma ci ndamu ba ci kanamam di ko wax toujours. Waaw, ni man mbooloom ñu topp sama gannaaw Cheikh Tijani Chérif lan ma toppi, mu leer naññ, mu amul lëndëm, moom lan ma topp. Waaw, du ma wax mukk nu ni diw la nu rus rek moo tax nu déglu ko. Waaw, doon naa wax it fu ma demit mbooloo mu mënta bokk mën na nu présenté ku ne, yëkkati diw mi mooy doomu diw, maamam moo doon diw, diw mi mooy doomu diw, ak ci kii ni kii mooy borom xaqul yaqin, wala yu piir la, te lu mu la wax it dana ko def. Doy na ma, doy na ma. Mag ñi dañ daan wax ni tànk bu ñu lay présenté nee ñu dañ naan sa maam rek bàyyi la yow, nee ñu liggéeyagoo, boo liggéeyee bu ñu lay présenté ci sa tur la ñuy tudd, yow la ñuy wax. Waaw, te ci tool boobu la ñu nekk. Waaw, moom la ñu nekk di ko bay. Waaw, di ko bay, di ko bayal àdduna, di ko bayal Medina Cheikh, di ko bayal Medina Cheikh Tijani Chérif, di ko bayal àdduna. Waaw, waaye di ko bayal waa xayb nag. Waaw, te waa xayb ñoom pare nañu, ku parewul it ñoom pare na. Waaw, maa ngi koy wax ni su ma leen di déglu ñoom damay dem ba defe ni sax xanaa gàmmu ga passé na, ndax seen wax yépp le 29 janvier 2022 la. Waaw. Ni nu ko fonke ëpp na. Waaw, Moo tax luñ leen ca wax rek ca buñ ca àggee ca mbooloo ma kañ nañuy commencé zikr baag moom daal na ngeen fexe ba zikr boobu ñuy waaj a wax ku ko mën a fekk na nga ko fekk. Waaw, waxtu ba ma leen di wax it bu nu ca àggee ku mën a fekkee waxtu boobu na nga ko fekk. Waaw, ndax ñoom de moom rek la ñuy wax. Waaw, boo leen dégloo moom rek la ñuy wax te xam nañ lu tax. Waaw, te xam nañ lu tax. Waaw, xam nañu lu tax, xam nañu réalité bi tax, te bu jotee ñëpp dinañ ko xam. Waaw, loolu mooy xaqiiqa bi nga xam ni moo nekk ci seen kàllaama. Waaw, waaye loolu yëpp nag ci supervision wu Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani Chérif. Waaw, ci supervision wu Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani Chérif. Waaw, démb moo doon superviser, tey mooy superviser, suba mooy superviser. Waaw, moo tax nun duñu topp lu dul ci joxoñ bi mu joxoñ ni dem leen ñu dem ca li ci des suñu yoon nekku ci. Waaw, te ku ñuy yar rek ci loolu lañ lay yare. Waaw, ku nu am ci loolu lañ la amee, ku ñuy yar ci loolu lañ lay yare. Te na ngeen fexe nag ba yaru ci loolu. Waaw, na ngeen fexe itam ba taxaw ci loolu. Waaw, ndax toujours ni ma koy waxee, xadara bi lu muy yaatu yaatu, lu muy nekk national, niveau international, li ñuy jëf Medina Cheikh, képp kuy sunu xalifa loolu lan la sant ni nga jëf ko. Waaw, ak foo mënta nekk nag ci àdduna. Waaw, nun li ñuy jëf fii, képp koo xam ni sunu xalifa nga, moom nan la sant nga jëf ko. Waaw, sant nu la leneen. Waaw, njaboot gi topp sa gannaaw it li ñu la sant, li ñuy roy fii nga roy ka ànd ak ñoom. Waaw, xalifa bu ko ci def ñu ñaanal la Yàlla, xalifa bu ko ci deful ka topp ca gannaawam na am fulla bu tolloo xool xalifa ba kay def mu ànd ak moom, jeex na. Man du ma tënk kenn de, xalaatuma ko sax. Waa ndax léeg-léeg nga dégg ku la ko laaj, ndax kat maa ngi dëkk fii waaye ndax mën naa dem xadara bi, mu ni xadara yi benn la di, xadara yi xadara Medina Cheikh la di, ku nekk ka nga mën a àndal rek ngay àndal, looloo ci ne. Waaw, koo ca àndal daal bokk leen pas-pas, bokk leen volonté, boo demee ba doyu la jarul nga naan ko nangam ak nangam, seetal ku la doy, yaatu nañu nga dem ca moom, jeex na. Waaw, loolu rek ci am solo. Waaw, man du ma tënk kenn ci béréb, du ma nangu it kenn ku tënk kenn ci béréb. Waaw, loolu rek am solo. Waaw, loolu rek am solo, parce que képp ku ngeen àndal buy refléter image yu Medina Cheikh rek mi ngi ci yoon. Loolu mooy réalité bi. Waaw, te loolu aussi lañ leen digal yéen compagnons yi aussi, loolu lañ leen yabe. Waaw, yabe wuñ leen leneen. Compagnon yu ñu am yépp loolu lañ leen yabe. Waaw, xalifa yu ñu am yépp loolu lañ leen yabe. Te man li may yabe nit ci kanamu nit ñëpp laa koy wax. Waaw, loolu toujours xalifa Umar mi seede ko ni sang bi moom du wax kenn ci roq, la muy wax ci kanamu nit ñi la koy wax, jeex. Waaw, la ma waxoon sànq rek, li ñu waroon jàngale itam jàngale nañu ko. Kenn ku nekk teg nañ la ci benn ligne de conduite, bu ci sa tànk jugul sa mbagg mbaggu Cheikh Tijani Chérif ba biir Medinatu Nuur. Te loolu nag lañ leen mënal. Waaw, loolu lañ leen mënal. Su ko defee nag kon tabaarakallaahu ñu di leen sant ci yéene bi ngeen am. Waaw, ci Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani ba teg seen tànk Medina Cheikh. Waaw, Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani itam ñuy ñaan ci barkeem mu barkeelal leen seen yéene yéen ñëpp. Waaw, ba mbooloom xaajo bu mbokk am ak bu mu mënta doon rek, waaw, mu fajal ka xaajoom ci barkeem. Waaw, ndax mën na ko. Waaw, te sàmm leen itam te taxawu leen. Waaw, ñuy remercier ñëpp nag. Waaw, waaye rawatina tey gan yi nga xam ni am nañu leen ñu jóge ba Mali. Waaw, ñu jóge ba Mali ndeysaan ñëw gàmmu si. Waaw, te Yàlla def ci ñoom lu rëy, ndax mooy mësunu ma gis, mësunu ma gis, dégg nañ ma, gis nañu seen xàqul yaqin, dagg nañu seen paas, jóge nañu Mali ba fii di ay Maliens ñëw gàmmu si. Waaw, kon kay kenn propagandul kenn. Waaw, jóge nañ fa ñëw gàmmu si. Waaw, amee seeni nationalité di ay Malien, teewul dégguñu ñëw jàng si, ñëw jàng si, ñëw ressourcé wu. Waaw, ci dégg biñ ma dégg mu jaral leen loolu ak frontière ya ñu traversé yépp ak ku xam crise ya nekk foofu. Waaw, pour wax la ni wàllu Yàlla boo muusee boo ko déggee na la jaral lu ne. Waaw.
La ko jaralul rek jeex na. Waaw. Te la ma leen di faral tooñe ni gis nga bu ñu moytuwul, ñoom ñii ñooy xëy rek wutal ma kër ni ma kaay dëkk ak ñun toog fii nuy waxtaan nga ni jàngal Cheikh. Waaw. Te bàyyi ñeenu tëdd di nelaw. Waaw. Parce que Sénégal bari na seen doom yu bitim réew nangu te lool rek la. Waaw. Sénégal bari na seen doom yu waa bitim réew nangu te lool rek la. Waaw. Te ñii xaar a bare. Waaw. Te ñii xaar, ñii dañuy defar palais di xaar, ñii defar lu ne di xaar. Waaw. Te am na ñoo xam ne buñ ci jotee, waaw, am na ñoo xam ne buñ ci jotee ku boo xënteeg ñoom boo moytul dina la daaneel ba noppi yëkkati seen loxo. Waaw. Kooku ñëpp xam nañ ko ndeysaan. Waaw. Parce que ñëpp a ngi xaar, ñëpp a ngi recherche, ñëpp a ngi xool. Waaye fii moom da nga naan nit ñi sax xanaa parfois dañuy nelaw. Boo demee ci arab yi guddeeg bëccëg ñi ngi ci calcul, date bu ne ñu calculer nangam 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 war na xew ci année nangam. Waaye nag xam nga ñoom lu leen dimbali mooy benn aada tënku leen, benn aada tënku leen. Waaw, ñoom le sauveur universel la ñuy xaar, bu ñëwee ñu bottu ci ginnaaw, benn aada tënku leen. Waaw. Fii nag da ngay gis kuy xaar ba yàgg nu ni ka yaa ngi xaar sax dëgg la, waaye xam nga moom tam na nga toog fii rek bu fi jógee, ndax kat sa maam waxoon na ni, waaw, waaw, lépp dana la fi fekk si nangam nangam. Ndeysaan. Ma dégg ndeysaan xakim bu mag ba, Sëriñ Cheikh Ahmed Tijani Sy Al Maktoum, muy nettali benn mbokk dafa ñëw ci moom, nee na ni ko sama maam ne woon na ma naa toog fii, lépp dina ma fekk si. Waaw, ma def dara. Waaw. Nee na ma ree ni ko sa maam nax na la. Waaw. Te fekk nee na maam génn àdduna, ma ni ko nax na la. Neen mun lu tax? Nee na ma ne ko jugal tegtal ko yoon ni ka nga jaar ci, dara du la fekk si. Waaye nee na mu mer a mer mer, waaye ba mu demee ay fan, laay nee na mu ñëw ni su ma la laajul woon rek def erreur. Waaw. Pour wax la ni Yàlla lum la may dafay ànd ak volonté. Waaw. Yàlla lum la may dafay namm nga am volonté ba nga koy jëlee, lu am solo. Waaw. Volonté ba nga koy jëlee lu am solo la. Waaw. Bu amul volonté rek Yàlla bàyyi, moom moo bëgg loolu, Yàlla moo bëgg lu am volonté. Waaw. Moo tax ñii di jóge bitim réew ba fii di gàmmu si, volonté ba nu ànd, volonté boobu la leen Yàlla di fay. Waaw. Ñi nekk dëkk ak dëkk aussi nekk ci béréb bi te Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani Chérif rek yëkkati leen, volonté ba nu àndal, volonté boobu la leen Yàlla di fay. Waaw. Te Yàlla ku mu fay sa volonté nga sant ko. Waaw. Kon Yàlla nañu ko yàgg sant. Waaw. Yàlla nañu ko yàgg sant. Waaw. Ñuy gërëm mbooloom xalifa yépp, di gërëm mbooloom compagnon yépp. Waaw, ak suñu papay bopp yi fi nekk, ak suñu yaayu bopp yi fi nekk, ak suñu njabootu bopp yi fi nekk yépp, tabarakallahu. Waaw, ak seen engagement ak seen détermination. Waaw, surtout jeunesse bi nag. Waaw, la jeunesse mahlicienne. Waaw, la jeunesse mahlicienne. Waaw, waaw. Maa ngi koy nettali fii, mbokk Medina Cheikh mën nañ ma seede, ma ni leen jeunesse bi ànd ak man, moom leer na ma ni Dajjal lu mu garaaw garaaw, mën attan nañ dox ci kawam moom. Waaw, ma ni ko xam naa leen. Waaw, ndax wóor na ma ni toppatoo wuñu Dajjal, man la ñu toppatoo, seen yoon nekkul ci pouvoir. Waaw, ma ni ko te loolu rek dalal na xel. Waaw, ma ni ko te loolu rek dalal na xel, tabarakallah, ndeysaan, ndeysaan, wallaay ndeysaan, loolu rek dalal na xel. Waaw, engagement dafa am solo. Waaw, volonté dafa am solo. Waaw, engagement dafa am solo, volonté dafa am solo. Waaw, boo melee noonu rek jeex na. Waaw, boo melee noonu rek jeex na. Waaw, te jeunesse bi itam Yàlla defar na leen. Waaw, Yàlla defar na leen, yonent bi defar na leen, Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani Chérif defar na leen. Waaw, te loolu rek ay engagement. Waaw, loolu rek mooy engagement. Waaw, bi ñuy ñëw ci oto bi ca sunu 14 septembre ba, ndeysaan, dama xool gis vidéo yi défilé boobu accès guma di, maa ngi gis jeunesse bi. Waaw, ma kontaan wax ko moo colonel, ma ni ko gis nga ñii daal, ma ni ko ñii daal nuru nañ ma daal. Waaw, ma kontaan ndeysaan. Waaw, ndax man noonu rek laa mel. Waaw, du fi amee, loolu laay bañ dégg, du fi amee. Suba gannaaw suba yëpp dama fay wax. Waaw, loolu fa la engagement ya. Man ñi ma xam ñëpp xam nañ ni moom bis boo nee du fi amee, yow da nga tax même bu ko décidé wul woon dana ko def. Waaw, ma gis leen ñoom ñëpp ak seen vert ndeysaan. Waaw, vert boobu nag bu ko raw la ñu bëgg le 29 janvier 2020.
Vert boobu daal na mu meloon moom, bii moom na mujj verte ba asamaan si sax verte àndaale nii. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Ah, yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla gën a barkeel seeni volonté. Waaw, yal na Yàlla gën a fay leen yiw. Waaw, yal na leen Yàlla gën a yiir. Waaw, yal na leen Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif gën a sopp. Yal na leen Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani gën a nangul seen kurus. Yal na leen Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani gën a barkeel seeni leer. Yal na leen yonent bi féetewoo. Yal na leen Yàlla féetewoo. Yal na seen xaaju yépp faju ci barke borom guddi gi. Ñu jàng Fatiha, jàng salaatul Fatiha, incha Allah. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. الله نور الله لا إله إلا الله. الله نور الله لا إله إلا الله. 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 الله نور الله لا إله إلا الله. الله نور الله لا إله إلا الله. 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 الله نور الله لا إله إلا الله. الله نور الله لا إله إلا الله. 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 الله نور الله لا إله إلا الله. الله نور الله لا إله إلا الله. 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 الله نور الله لا إله إلا الله. الله نور الله لا إله إلا الله. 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 الله نور الله لا إله إلا الله. الله نور الله لا إله إلا الله. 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 الله نور الله لا إله إلا الله. الله نور الله لا إله إلا الله. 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 الله نور الله لا إله إلا الله. الله نور الله لا إله إلا الله. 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 الله نور الله لا إله إلا الله. الله نور الله لا إله إلا الله. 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 الله نور الله لا إله إلا الله. الله نور الله لا إله إلا الله. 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 الله نور الله لا إله إلا الله. الله نور الله لا إله إلا الله. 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 الله نور الله لا إله إلا الله. الله نور الله لا إله إلا الله. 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 الله نور الله لا إله إلا الله. الله نور الله لا إله إلا الله. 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 الله نور الله لا إله إلا الله. الله نور الله لا إله إلا الله. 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 الله نور الله لا إله إلا الله. الله نور الله لا إله إلا الله. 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 الله نور الله لا إله إلا الله. الله نور الله لا إله إلا الله. الله.
Allah, Allah, Allahu nurullahi la ilaha illallah. Allahu nurullahi la ilaha illallah. Allah, Allah, nurullahi la ilaha illallah. Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Incha Allah. Ah, mel na ni.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, wallaay, jërëjëf.
Jërëjëf, wallaay, ndeysaan. Ah, yal na Yàlla mottali.
Allahumma amin ya rabbi.